يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. عام أين وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم مثقاء. عام أين وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم ارتقاء. فقد اختار حين خير ما فيه لقاء وأن يدوم البقاء. وابتدى في سقام في صافر يوم ميكح منه قالوا الأنباء. خرج المصطفى إليهم مريضا وعليه عصابة دسماء. ورق المنبر الشريف قطيبا لوداع وحوله الحنفاء. وأراد.
Benn bi quart de finale lañ toogee, benn bi huitième de finale lañ toogee. Waaye Yàlla may na doomu daara dem na coupe du monde ñetti yoon, te bu mu demee indi na coupe bi. Mujj tabaa dem na ci njàngam alquran, coupe du monde indi coupe boobu jàng alquran ci àdduna bi yëpp, Sénégal jël ko. Bërki démb bu yàggul rek soxna Ndate Cissé sagal na Cissé Cissé yëpp, coupe du monde ab jàng alquran bi yëpp, maanaam 2022 Sénégal a ko jël te jigéen a ko jël. Waaye ba ñuy def concours muy musaabaqa ci wàllu shi'ru, way, wàllu way ci ji jamono, kan moo ko dàq? Benn xaleel bi ko jël sax amagul 40 ans. Ab Sénégal la ñu ko tuddee Mouhamad Lamine Diop, moom sax def na xasida ci suñ téere bi. Kon dama ne ñetti doomu daara indi nañ coupe du monde. Te li gën a yéeme, mbooleem doomu ñetti daara yi indil ñu coupe du monde, amul benn préparation bu leen état defal. État fàggulul leen fu ñuy jàngee. Ak waajuram. Kon dama ne bu ñu amoon financement dinañ gën a sori kat. Te gaa yi dégg naa coupe du monde bi 14 milliards la ñu yóbbu, 14 milliards la. Kon daara wane na résultat am bu leer naññi boo xam ne bët mën na cee tege. Loolu moom ku déglu dégg ko, ku làmbu daj ko, ku xool gis ko, loolu la Yàlla mais daaraay tey moo ëpp njàng. Daaraay tey dul xeeb seeni borom de, dañ doon jàngale lu dul alquran. Moo tax koo gis mu génnee ci daaraay démb rek, loom duus métier la, métier yu bari la man, fu mu dem man faa nekk. Waaye daaraay tey nag ñi ci génnee benn diplôme dong la ñu xam, mooy mokkal alquran.
Te benn waaye nee na ma mokkaluñ sax, dañoo comprendre rek. Boo leen bàyyee fa maanaam boo leen bàyyee nafaruñu tariwuñ rek, bu yàggee ñu fàtte. Waaye daaraay démb ña ca doon jàng lu tolloog ñoom rek ñu ngi koy def. Ba ngay jàng ci daaraay démb toll ki 6 at, 7 at, yaa ngi jàngale woo mat fas wi. Ba nga amee 14 at jëm 15 at, yaa ngi jàngal nu ñuy téye machine ci ji ak ci tracé ak ci gas. Ba nga amee 18 at, yaa ngi jàngale nu ñuy tabaxay kër ak nu ñuy tabaxee néeg. Moo tax ku ca génn mën a tabax néeg, mën naa rabat boole ko, mën naa daaj càkkaar, mën naa gori xet ta kër taxaw na, mën naa tamit dooro. Waaye nag kon néeg taxaw na, waaye ku ca génn démb ci daaraay démb tamit mën ngaa sàkket, mën a taxaw, mën a fexe ba defar urmbal, mën a defar wanag, kër taxaw na. Waaye tamit man am nga xereñ ak lépp looy soxla ci dàll yooy sol wala yére booy sol ci mbubb wala tubay, mën nga koo defaral sa bopp ba ci ngise gooy denc sa xaalis ak njàmpe gooy sangoo. Ñi génne ci daaraay démb yëpp am nañ xereñ yi mën a ràbbu njàmpe, mën nañoo ràbb kalpe buñ mën a denc seen xaalis, mën nañoo defar dàll padam njeexet, dagg ci samburaayar bi rek ak maanaam pënë bi rek mu nekk dàll. Mën nañoo defar yére maanaam mbubbam faari mbaam, buñ ca bàyyeekoo mën nañoo defar tubéy ju ñu tuddee luqu. Yi baat ma baat yi ma la wax nag baat yu luqa la, foog nga dem ca dictionnaire olof ba mën koo gis. Yépp ña génnee ci daaraay démb mënoon nañ ko. Moo tax bañ fa génnee lépp lañ man, bu ñuy génn rek tekki. Foo leen dëkkal mën nañ faa dëkk, loo leen sant mën nañ koo liggéey, loo leen taxaw loo mën nañ koo taxawee, dara du sooke. Waaye nag ñi génnee tey ci daaraay tey mënuñ lu dul tari alquran. Ñooñu gën a rafetlee alquran de, waaye ñoo leen man. Moo tax ñu ci gis ñëpp ñu ci ëpp ay cuune lañ, mënuñ lu dul lekk mbiskit ak naan meew kese. Lekk mbiskit naan soow daal, ñi génne ci daaraay tey loolu rekk lañ man. Koo ci sant liggéey xeeb ko, maa la ko wax, koo ci responsabilité xeeb ko. Moo tax kon ñi génnee ci daaraay démb jëruñoo xeeb, jàmbaar lañ, ay kàngam lañ, ay kaadar lañ, ay nit ñu xereñe lañ. Lépp loo fi gis mu baax rek boo ko dàqee ci ñoom la soqee ko. Ay nit lañ ñoo xam ne tamit tabaaраkalaaw ñu tekki lañ, ñu mën a enu responsabilité lañ, ay nit ñu responsable lañ. Mooy borom daaraay démb ya. Kon waaye nag daaraay tey alhamdulilah ñoo ñu may résultat wu gagné coupe du monde ci jàng alquran. Ñoo ñu may actuellement may wax ak yow tey nii àdduna bi yëpp Sénégal moo ci ëpp daaraay alquran. Boo jëlee yu ñu réglementé ak yu ñu réglementé wut yëpp, boo ko dajalee ci àdduna bi yëpp juróomi continent yi, Sénégal ci ëpp daaray alquran. Xataa moo ëppale daaray alquran sax Makka Madinatul Munawwara mi alquran wàccoon. Loolu ndam lu rëy la, daaraay tey moo ñu ko may. Waaye daaraay tey tamit tabaarakallaahu moo ñu may àdduna bi yëpp. Tey boo seetee ñetti réew yi gën a bëri ñuy génnee ay kaang ci ñuy mokkal alquran, ñetti réew yooya Sénégal ci la bokk. Boo ne Malaisie, ne Soudan, ne Maroc, ne Sénégal. Te wallaahi ëppale wu ñuy kaang. Xam naa fii li fiy mokkal ci ay kaang yu nit ñi xamut, ku ko recensé woon ni Sénégal jëlee première ci daara, ni lay jëlee première ci bëri ay kaang. Kooku moom wallaahi yunabbi'uka mislu xabiir. Kon loolu résultat bu rëy la. Moo tax ma ne ñi doon xeex daara démb yépp rus nañ, ñi doon xeex daara démb yépp am nañ gàcca. Cey Faidherbe bu dekkee waatoon mi nga xam ne li mu tëj ci ay sëriñ daara ak li mu rey ak daara yim taal, biñ ko calculé yépp mat na 4000 daara ci liggéeyam ci année 1800 yim fi nekk. Tey Sénégal ëpp daara ci àdduna bi, Sénégal ëpp ay kàng ci àdduna bi. Ki ko doon xeex dana am gàcca. Loolu la Yàlla dogal.
Moo tax daara am na ndam, daara am na succès. Ña ko doon suuxlu ñépp takk nañ seen ndigg pour suqali ko. Ñi leen xeeboon démb ñépp takk nañ seen ndigg di leen màggal. Ñi leen bañoon démb yépp takk nañ seen ndigg ngir bëgg leen. Daara daal mujjee na niin niinaay ba ñépp ca bëgg a laal. Politiciens yi sax bëgg nañ caa laal, bëgg nañoo laal ca niinaay ba. Waaye attention yéen borom daara yi, buñ leen bëgg a dugal ci cadre dañuy moderniser daara rek, ngeen nangu modernisation ba rek daara ja yàqu. Daara dafa juddoo waale moderniser, moo tax ñi ci génnee ñépp di ay modèle. Ki fekk ki xàmmeewut benn xaraf, nga fexe ba mu xàmmee xaraf yi, fexe ba mën a fere ijji, fexe ba mën a dawal tari Yaasin ak suuf xaaj suuf, fexe ba mën a jàng kaamil bi yépp tari ko ci benn fan ci benn jotaay. Dama ne kooka de nit ku moderne la, wallaahi. Waaye tamit yemul ca, mu fexe nekk ca loola ba mujj nekk ilimaan di am ak population bi juróomi audience ci bis bi. Ku judd mu tudd la, ku dee mu jullee la, ku sa aajoo ñaan mu ñaanal la. Ñoom ñii ku ci ak tagga témbe bëgg a falu wala ñu bëgg laa dàq nga daw seeti ka ci nekk ci daara ja. Formé nit ba mu nekk ilimaan, formé nit ba mu nekk ambassadeur. Waaye wax dëgg Yàlla nag kooko kon kenn du ko wax ne nuñ koy defee, mën nañ ko. Ku bëgg a dimbale daara ne dama koy moderne, waaye dimbalee ko ci luñ cay def, luñ cay def de mu jox la. Waaye nuñ koy defee boo leen ca mayee accès rek daara ja yàqu. Waaye nag soxla nañ luñ cay def. Modernisation bi xew léegi jamono ko indi, kenn créé wut ko. Daaraay démb ya ñi fi teew ñu ngi may déglu, ñi nga daan jàngee seen jukki yi ci duutee daara ji, ñi taal matt mi taalibe yi wër ko. Waxuma ne amatut mais bëreetut. Ñi ko daan jàngee ci ay mbaar ak ay sàkket ak ay néegu ñax, waxuma ne amatul mais bëreetut. Jamono ñëw moderniser ko, génnee daara yi ca duute ya yóbbu leen ci étage ya. Xam nañu tabax étage daara yoo xam ne R+20, ñii am R+15, ñii am R+4, ñii am R+2, te loolu amutoon. Ña doon jàngee matt ma tey ñi ngi jàngee ci courant yi. Pétrole amatut parce que sondel bi noona ña ngay jàngee ca courant ya. Kon loola jamono ko moderniser. Su boobaa nag bu ngeen waxee da ngeen a bëgg a moderniser daara, ah kay marhaban, fexe leen ñu ña nekk ca mbaar ya ngeen fexe ba tabaxal leen. Fexe leen ñay jàngee alquran ca kër yu yeggut yañ leen di abal, ngeen fexe ba utal leen logement yuñ mën a jàngee. Fexe leen ba ña leen di jàngal ngeen daggal leen ay solde ñuy fayee ko ci état bi comme ñay jàngal tubaab yi lañuy fayee ko. Waaye ndax bokk na ci maandu benn baay ak benn yaay bu am ñaari doom, sa benn doom ja nga ne ko yow baayoo naa la yaayoo naa la, doo fi tumurankee. Boo tolloo ci jàng place bi ngay jàngee maa koy tabax ca ibtidaaya ba ca kulliya, lépp maay tabax logement ya. Lu dëkk ruqi ruqi boo demee fekk fa école ak tubaab. Ki lay jàngal maa koy fay, maa koy formé ba xam-xamam doy ma ak jikkoom, ma jox la ko mu lay jàngal, dara warul la ci. Waaye fi ngay jàngee sax am na foo xam ne boo fa tollee muy université, maa lay jox logement, danaa la jox tamit bourse, bu weer wi dee nga am loo fayee kuy faj sa soxla. Sa ñaareeli doom ji bokk ak yow ndey ak baay ne la papa yaay man nag, mu ne yow mënuma ci yow dara. Nga nekk baayo nekk jirim. Jàngkati alquran yépp baayo lañ, jirim lañ. Réew mii di Sénégal mooy seen baay mooy seen yaay, mais baayoowut leen. Moo tax Yàlla dimbale leen bañ leen xeñee loola lépp ñañ ko defal. Ña ngay takk morso yu xonq guddeeg bëccëg ne doyut de. Man mii maa leen gis ak yéen, boo jëlee ci télévision yi Mbaa ngay liir ci journaux yi ña ngay takk ay morso yu xonq ne ñun dañoo am problème mu classe buñ jàngee. Ñii ne suñ classe ya dañ koo def ay sàkket, ñii ne suñ classe ya ay mbaar lañ. Kon ndeke ñeen financé sax ñu ne doyut. Man ak yéen yépp gis nañ leen ñu takk ay morso yu xonq ca université ne logement bi doyut, matut ñu, néeg yi dafa xat. Ña ngay takk ay morso yu xonq tamit di wax ne lekk gi ngeen ñuy jox neexut, doyut. Ku ne gis na ko. Gis nañ leen ñu takk ay morso yu xonq di wax ne bourse yi ñu leen di jox dafa tuuti, nañ ko yokk, te tamit dañ say yéex a jot. Waaye gis nga jàngkatu alquran yii, wallahi ni ñu goree te xëpp ñu de, xëppale wuñ ñu tamit. Kenn mosta gis jàngkatab alquran bu takk morso yu xonq foo jëm mu ne dañoo xamut fuñ jàngee, mbaa mu takk morso yu xonq foo jëm mu ne dañoo xamut ku ñu jàngal. Kenn mësu ko gis. Wala mu takk morso yu xonq foo jëm mu ne dañ ñoo fayut. Ñooy jàngalee waxuñ ko, ñooy jàng waxuñ ko. Moo tax suñu àq leen dal de, mënu leen a ñàkk a dal. Kon nag buñ demee ba ne ah budget bi jëlee nañ ko ci 400 milliards yóbbu ko ci daanaka ay 800 milliards, te boo jëlee budget Sénégal bi yëpp 6000 milliards la. 6000 milliards yooyu yëpp amul dara luñ ca prépareel ñay jàng alquran ak ñay jàng diine. Te xanaa lum néew néew na mën nañ 20% ci askan wi wala 25% mbaa ba 30% sax, waaye amul dara lu ñu leen préparé. Wax nañ ren de dinañu ca dugal. Ah, ñi toog di yaakaar. Man nag li ma ci jaaxal comme ñoom ñee nga xam ne ñoom lañ doomoo, jàpp na ñoom ñooy seeni baay, ñoom dañ ne lañ soxla doyut bañ yokk budget bi, ndax dañ ci xaj ñun. Nde loolu moo ci xaw a jaaxal. Jëlee nañ ko léegi fu mel ni ci 800 milliards mooy budget bu jëm ci wàllu éducation. Ñi dompee ko ci 6000 milliards yi. Waaw, sa doom ji nga doomoo bu fekkee nee na doyut, kon sa doom ji nga doomoo hun mbaa dana yaakaar. Waaye kenn du Yàlla. Bañ ñu bàyyee ci wàllu état, alhamdulilah rabbil alamin, population bi ñoo ñu adapté. Bañ jógee na ñun sëriñ daara la, damaa bëgg fu ma jàngale, population bi taxaw ne booy tabax ñu dugal ci suñ loxo. Am na ki ñoo xam ne sax ñoo taxaw ne bàyyil ma tabaxal la daara ji. Néew na fi daara ju fi nit tabax lu dul dërëmi population ba ñoo ko tabax. Kon bàyyiwuñ ñu ca loola. Bañ fa jógee tamit ne dañoo bëgg ay jàngalekat, ay nit ñooy ñëw ne ñun dañoo bëgg a jàngale ak luñ ca mën a am, même bu ñu kenn fayut ñu jàngale, ndax dañ koo donn. Alquran dafa nekk ci suñ deret, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, bu ñàkkee bu ñu xoomalee lépp dañuy jàngale alquran. Loolu amul ci gaa yi de. Kon waaye tamit bañ ñëwee nañ ko moderniser, na nañ bàyyi yalwaan mi. Ma ne yalwaan mi buñ ko bàyyee ñëpp ñu bëri torox, nañ wax ne nañ ko jagal. Ah, bëri na ko takk costume am, ka takk karwaatam, fekk da yalwaan ni rek. Ñi yalwaan taalibe yi ñoo ci gën a néew. Nañ ko jagal, waaye bu ñu wax nañ ko bàyyi. Billaahi bu ñu fi bàyyi yalwaan ñu bëri torox. Te ñi yalwaan ndonga daara yi ci gën a néew. Ku yore benn potom ne laara bi laaraan, te kat yalwaanam mooma population bi ñoo ko adapté ne ko yow maa lay. Am na ci ñoo xam ne tey sax dañuy wax ne maay sa yaayu daara, di la tibbal añ, di la tibbal reer, di la jox ndékki, boo raflee ñi solal la, boo tilimee ñi sang la. Ndax gisu leen ko fi? Ku xëy yaa ngi sàkk sarax, sa sarax ba foo ko jëmee ca daara ja. Ñii di tibb ay yàq, ñii di tëdd indi saakoy ceeb, ñii di indi ay dawlin, ñii di indi ay teraanga. Waaye xam nga ne daara yi ku ci yaakaaroon état bi tas na bu yàgg. Mais bu ñu seetaanee Yàlla seetaanuñ ñu, Yàlla dimbale nañu. Daaraay tey nag feremaawu daara ji yépp parent daara ji, maanaam parent d'élève bi moo koy gàddu. Daaraay démb coono ba yépp ndongo daara bi moo ko doon xenu, moo tax mu métti. Lu nar a métti ci njàng mi rek ndongo daara bi pare na moom pour jël ko en charge. Ndongo daara bii nga dugal ca daara ja bañ nga ko ba nga xam ne mooy yanu sarsa sax ba nga koy yóbbu ci sëñ daara bi loo ko wax yax ya laa la laaj. Kon kii dana sonn de, mooy suqi, mooy sang fas, mooy taxani, mooy bay, mooy téye machine, mooy sàkket, mooy rabat, Lépp lu kër gi laaj ci liggéey moo koy def. Yooya daara liggéey baa ëppoon njàng ma, waaye ñoo gën a barke. Daaraay tey nag coono bi yépp parent bi moo koy gàddu. Moo taxaw ne man dama yóbbu sama daara ci internat, sama doom ji yow demal nga dugg, yow nag maa lay fayal ci sama poos, doo yalwaani, doo taxani, doo liggéeyi, te da ngay sangu ba set, da ngay lekk lu neex, doo génn fii nga toog. Moo tax parents yi ñu ngi bëgg a dee actuellement, ku ci am ñeenti doom juróom rek yaa ngi bëgg a dee. Kon daaraay démb coono ba ndongo daara ya ñoo ko gàddu woon, daaraay tey coono bi parents yi ñoo ko gàddu. Moo tax daaraay démb gënoon a métti ci ndongo daara yi. Daa nga gis ku nekk ci daara 6 weer du sangu te du ko yëg. Da nga gis ku nekk ci daara atam lëmm du sol dàll, di dëgg ci dëgg yi te du ko wàññi dara. Daa nga gis ku nekk ci daara atam lëmm bu lekkee ceeb rek wala mu lekk soos rek tabaski la. Jooja jamono ku ci lekk ceeb da ngay mujj doon nangoo raxasu, koo dajee ne ko damaa dank bay bëgg a dégg gisoo sama loxo yi nim niinee. Yaa gis ngeen loolu ba tàyyi. Léegi nag daaraay tey neex na, yéegal nañ la ci ay étage, nga amee ventilateur wala nga yore ay climatiseur, ñu def fa télévision, dara warut la ca, yow jàng rek la war. Kon suñ daara yi buñ ci yaakaar ku dul Yàlla mi ñu ko yoreloon démb, yoreloon ko suñuy maam ya, ñi fi nekkoon xeex ak ñoom jéem koo tas mu gën a tasaaroo. Fa mel ni daara bañ ko da koo jig, boo ko bañee rek Yàlla bëgg ko. Dafa mel ni daara xeeb moo koy dundal, boo ko xeebee rek Yàlla màggal ko. Dafa mel ni daara xeex ko moo koy yokk, boo ko xeexee rek Yàlla yokk ko. Kon suñu daara yi buñ ci yaakaar ku dul Yàlla, képp kuñ jël associé ko suñ daara yii kum mën a doon mu béy ma dugal am accès ci nuñ koy defee rek daara ja yàqu. Dimbale leen ci luñ cay def te bàyyi ñoom nuñ koy defee. Te dana bëri koo xam ne bu la joxee loo koy defee dana la conditionné ñoom noo, maanaam bu la joxee naanam loo cay def dana la conditionné ki noo koy defee, te boobaa daara ja yàqu. Bu leen fàtte ne daaraay yonentu Yàlla Aadama ja Iblis a ko bëggoon a yàq, Yàlla ne ko faxruj minha fa innaka rajim. Daaraay yonentu Yàlla Noox ja nitam ñaa ko bëggoon a yàq, wattabau man lam yazidhu maaluhu waladuhu illaa xasaaran. Daaraay yonentu Yàlla Ibrahima ja Namruus a ko bëggoon a yàq, alam tara ila llazi haajja Ibrahima fi rabbihi an ataahu llaahul mulka id qaala Ibrahimu rabbi lazi yuhyi wa yumiitu qaala ana uhyi wa umiitu. Bu leen fàtte ne daaraa yonentu Yàlla Muusaa ja Muusaa Saamiri yu moo ko bëggoon a yàq. Hada ilahukum wa ilahu Muusaa fa nasiya. Ba ñëw proposé leen tax aw yëkk exposé ko gars yi di ko jaamu. Bu leen fàtte ne daaraa yonentu Yàlla Iisaa ja jabaabirata ya ñoo ko bëggoon a yàq. Bu leen fàtte ne daaraay Seyduna Muhammad di 23 at mu def ko ci daara di jàng, 23 at mu def ko ci daaraay jàngale. Abu Lahab, Abu Jahlin, Walid Ibnu Mughira, Asi Ibnu Wail ak kàngaam yu mel ne ñoo ko bëggoon a yàq. Daara ku dugal loxoom bëgg laa condition nuñ koy defee rek mu yàqu. Kenn mënta moderniser daara ba yóbbu leen ne duñ jàng ay jukki, boole kook di taxaw, léeg-léeg ñi sukk, léeg-léeg ñi ñàkk a mokkal nga dóor dóor ya nag ba nga dang mu yàq, ba nga nàccal ay cër. Benn sëriñ daara wër leen ñi yuuxu di jàng boole kook di tari. Loolu miracle bu mag la. Te kat ku yàq baat nga xam ko, lu ëpp 30 nit tiim la, kenn ku nekk di yuuxu jàngab jukkeem nga nekk ci digg ba, ñay taree ngay tari, ñay jël bind ngay bind, te ku yàq nga yëg ko ci sa deret. Loolu menn njàng mënu ko lu dul alquran. Wala qad yassarna alqurana li dhikri fa hal min muddakir rekk ko man. Moo tax kon suñ daara yi buñ ci xeeb Yàlla, Yàllaa ko yore woon démb te yàquwut. Buñ ci yaakaar ku dul Yàlla, kuñ ci yaakaar ku dul Yàlla, Yàlla baxee ñoom te du sotti. Te suñ daara yi saf gi ko Yàlla safal doy na daqaar lu saf ñaari yoon. Waaye ni ko Yàlla safalee buñ ko xeebee ba dugal ci lu ca warta bokk rek, Yàlla génne ci loxoom ñu torox. Kon nañ ci bàyyi xel. Te ñu génnee ci daara kat Yàlla màggal na leen, teral na leen. Moom nga fekk ku génnee ci daara ñiy njëkkalante taflitam, ku génnee ci daara rek ko am.
Mbedd mi koo fi tafli mu saaga la mbaa mu xeex, lu tax nga may tafli, ku ne dégg na ko. Yow nag bu nit amee soxla, li muy xëcc mbaa lu muy dàq, doomu daara dong lay seeti, sukk ci kanamam, tàllal ay loxoom, mu ñaan ba pare tafli ko, kenn ku nekk ne maa gën a tooy di ko riiboo. Loolu xeebu hudde. Doomu daara rekk la Yàlla teralee mu njëkk ci néew yi, mu njëkk kon ci liir yi bañ amagul tur, mujj ci néew yi bañ amatul tur. Kon ñoo am pal bu njëkk, ñoo am pal bu mujj. Bi liir juddee amagul tur, doomu daara la ñuy woo mu noddu liqaam joxe tur. Bi néew deexee amatul tur, doomu daara la ñuy woo mu kàbbaar def ñeenti ñaan, jullee ko, jébbal ko boromam. Ñoo njëkk ci liir yi, ñoo mujj ci néew yi. Loolu doy na teraanga. Li fi des ma koy tëjee, nañ mànkoo. Li ñu yàqal yépp mooy ñàkk ànd, soxorante, fiirante, liggéeyante. Kenn ku ci nekk jàpp ne sa morom moo la teree feeñ. Waaye ñi nekk ci geneen làng gi niñ àndee, buñ ko àndee woon tey kenn duñu yàq. Waaye tey gis nga ñiy yëngatu ci wàllu musique, Yàllaa ko dogal ci ñoom, ànd nañ. Koo ci déglu la ngay dégg mu ne maa ngi sant diw sama concert bi moo ma jàppale, moo ma abal matériel. Dégg naa ñu koy wax. Ñiy bëree ñoo ànd, koo ci wax mu ne maa ngi jàpp, maa ngi sant diw, jàppal na sama combat bi, te moromam mbërëm lay wax. Koo ci jël tamit ci fokkat yi nga interrogé ko lu muy wax, maa ngi sant diw, jàpp na sama carrière tey ba ma yegg fii. Waaye ñun ndongoy daara yi ñoo mënta ànd. Moo tax lu ñu dal dal ñu. Wa taawanu alal birri wa taqwa ja dañ cee échec, wala taawanu alal ismi wal udwaan jooja moom la gaa yi inversé ànd ca. Waaye wallaahi ñun ñii di doomu daara ci réew mi yépp, buñ àndoon di waxal daara di ko liggéeyal, kenn duñu yàq, te duñ soxla ci kenn dara, ñéppay daw soxla woo jëm ci ñun. Waaye tey buñ demee ba tey ñi gën a suufe ci askan wi mooy jàngalekatu alquran yi ak ña koy jàng, ñoom lañ gën a xeeb. Jàpp nañu tekkiwuñ dara, yéenewuñ la lu dul sarax, te sarax bañ lay sarax boo ko saraxoo jugee koo fi. Koo xam ne bala laa sarax lu mu lay sarax ganaar gu yooy, bay wuy bëgg a dee, laax buñ jam ay puso, guru gu xonq, ay feuille, ay kayiti tabax ak ay sondeel, te bala la koo sarax wëndeel ko ci maanaam boppam bi juróom-ñaari yoon ne waaye lii naroon maa dal ci musiba, Yàlla na dal jàngalekatu alquran bi mbaa mu dal jàngkatu alquran bi. Loolu rek a fi ne. Foofa boo fa tolloo torox nañ. Kon nag nañ yaakaar Yàlla. Yàlla mat na jaamam, Yàlla mat na jaamam, mat na jaamam bi borom, mat na jaamam bi tamit ci toppatoo ay mbiram. Suñ ko defee rek fuñ bëgg a yegg yëpp danañ fa yegg. Kaadar yi daara génne kenn mënu koo génne. Tey sëñ Madi Jóob ñi mu jël bis bii njukkale leen ko, daaraa leen génnee. Mi ngi ko njukkalee Seydi Mouhamadul Amin, ndax daara mën naa génnee ku mel ni moom. Mi ngi ko njukkalee Alxaaji Babacar Diané mii dëkkoon Kàccot, ndax daara mën naa génnee ku mel ni moom. Mi ngi ko jukkalee Sëriñ Baara Jóob, man xamoon naa ko di nit ku baax, ñëw na ci man, daanaa dem ci moom. Moom moomu tamit mu njukkalee ko bis bi, nu njukkalee ko al Oustaz Abdoul Aziz Diop. Ñii ñëpp doomi daara lañ. Kon yal na Yàlla yokk seeni leer ñoom ñëpp, Yàlla defal jàmm ñëpp, Yàlla defal sutura ñëpp, Yàlla xiir ñu ci boppam ñëpp. Yàlla nañu Yàlla téel raayaay daara ji, Yàlla nañu Yàlla téel raayaay daara ji mu gën a jëm ca kanam. Yàlla na Yàlla yëkkati alquran, yëkkati ña koy yëkkati. Yàlla na Yàlla jàppale lislaam, jàppale ay ñoñam. Yàlla na Yàlla taxawu lislaam, taxawu ay ñoñam. Mbooleem ñu wul yi ci bis bi yëpp, Yàlla na Yàlla faj seeni aajo, ubbi seen bunti xéewal, yokk seeni teraanga, yokk seeni man-man. Ci bis bi ñi mu ko tuddee bokk na ci Alxaaji Basiru Ndaw bu Daaru Salaam, di mag mu baax, kooku tamit daara moo ko produit. Soxna Xadijatu Sàlla ba tey, Adja Njóoba Gay, ñii ñëpp mi ngi leen tuddee ak sëñ As Siise, mi ngi leen tuddee bis bi. Waaye ñii ñëpp ay doomu daara lañ. Yal na Yàlla jàppale ñëpp, yal na Yàlla jàppale ñëpp, yal na Yàlla jàppale ñëpp, yal na Yàlla faj aajo yi, yal na Yàlla yokk xéewal yi. Fekk nañu ci waxtaan wi suñu baay Baay Abdou Diaw di mag mu baax, tabaarakallaahu, mi ngi nii fekkee si jotaay bi. Ñi ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ci kanam njaboot gi. Monsieur le préfet tamit teew na, fekku ngi ci waxtaan wi, bàyyee ko Katakel.
Ñi ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa message yi ma wax moom dana ko gën a mën a jottali. Kon daal préfet, li ñu leen di wax ngeen jottali ko. Ku ñu bëggale ci daara nag ñu dimbalee luñ cay def, waaye bu ñu kenn dimbalee nuñ koy defee. Ñoo formé ilimaan yi, ñoo formé ambassadeurs yi, kon loolu jaaxaluñu. Wasalaam.
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. عام أين وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم ارتقاء. عام أين وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم ارتقاء. فقد اختار حين خير ما فيه لقاء وأن يدوم البقاء. وابتدى في سقام في صافر يوم ميكح منه قالوا الأنباء. خرج المصطفى إليهم مريضا وعليه عصابة دسماء. ورق المنبر الشريف قطيبا لوداع وحوله الحنفاء. وأرى.